Réconciliation mooy juboo entre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. En direct léegi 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 lay doon. Seet gu leer ak liggéey en direct moo ñu ko may. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ji génnoon wax xaajaloo bi am, réero bi am, waaye divergence bi am ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Jëmm ji génnoon annoncé ko un mois avant. Jëmm ji génnoon xamal ñu coow dana am. Jëmm ji génnoon xamal ñu génnuk Ousmane Sonko le 8 ba la muy wundu. Jëmm joojoo taxawaat ne damay defar tey. Jëmm joojoo taxawaat ne yàqkat yi bu ñu leen seetaanee fa ñu jëm ak Sonko Diomaye ndox amu fa. Looloo tax tey bu ngeen gisee ñaari peeru dàll yi, benn bi turu Ousmane Sonko lañ ci def, benn bi turu Bassirou Diomaye Faye lañ ci def. Lum ci nar en tout cas boyal na ba mu boy, taal na taal bi, def ci aliwoog xànjar gi nga xamante ni benn yoon la ciy liggéey ci weer bi. Bind na ci xaatim bi, dóor na ci lim ciy dóor, teg ñuy seetaan. Ousmane Sonko war a génn le 28 ca Assemblée nationale, waaye le 8 itam mu war a génn. Ousmane président Ahmed ne ma date bi mu mujjee génn kañ la? Ma ne ko le 8. Mu ni ma kañ la jëm assemblée? Ma ne ko le 28. Mu ni ma kañ lay génnaat pour martyr yi? Ma ne ko le 8 décembre. Mu ni ma teel ma loolu, ma dem te ñëw. Ñu jëmaat assemblée le 28, waaye buñ ca jógee danañu wax ci élection 2029 yi, ndax Ousmane Sonko dana bokk, ndax président Bassirou Diomaye Faye dafay sampaat ndëndëm, ak ñi nekk ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Madiambal nee naa ko boobu ba léegi dossier bi lu ci nekk ba mënta ñëw. Mu ni ma tey laa lay leeral ak sax gàllaaj gi nekk ci suuf ba Madiambal mën a génn ci réew mi, mën a duggaat ci réew mi te duñu ko yëg. Balaa boobu dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, le grand marabout, le saltigué, le génie, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ.
Alhamdulillah wa sukuru lillah, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa in ta'udu ni'matallah wa ma tawfiqiya illa billah. Lamin.
Waaw.
Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazaratin ta'ti lana bi safarin. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, seen doom, seen soppe, seen xarit, fa tabaarakallaahu, Ahmed Khalifa Niass mi ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk foo nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di sàkku nga ñaanama Yàlla.
Alhamdulilah.
Lamine, di nuyu ji jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi ndokkeel yépp xalifa général yi nga xam ne ñoo ŋànk diine yi, ña ŋànk tarixa yi, ñoom ñëpp. Kenn ku ci nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, di ñaan Yàlla yàggal la fi. Barki yonent, barki Cheikhu Tidiane. Lamine, di nuyu samay soppe yëpp fu ñu man di nekk rek di may bégee. Man Ahmed Khalifa maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant yéen itamit, di leen gërëm, di leen wax ne incha Allah ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon.
Waaw waaw.
Lamine, dégg na maqaama yëpp, maqaama sant moo ci gën ëpp doole.
Alhamdulilah.
Te Yàlla moomu nee na jaam bi nga xam ne mi ngi toog di may sant toujours rek, man Yàlla dama koy dolli. Te daf ne xéwal yi ma leen defal na dee leen koy waxtaanee. Wa amma bi ni'mati rabbika fahdis. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla di dolli ci ay xéwalam. Bismillah, Lamine.
Mais ñi sant nee nga mooy maqaam bi gën a kawe, waaye ñu bëri bu ñu santee wala bu ñu la santee, fa nga jaar ak moom mooy ci wàllu seet. Dem nga ba seet, nee nga boo aajo woon ndamu nga ndamu ci, bu aajo woon fëgg dënn nga fëgg dënn, ndax seet may gi la ci suñ borom may. Raml gi chaque fois du la sori, waaye ndox mi itam du la sori benn yoon, ngir boo ci sëggee rek gis la nga bëgg a gis ci réew mi.
Lamine.
La bayka.
Danga may laaj loo xam ne bu ma koy wax damay kontaan, damay am fier, du ma ànd ak benn pression.
Waaw, muy seet.
Lu tax mooy seet. Seet nee naa la mooy buntu ñaan Yàlla. Te man Ahmed Khalifa toll naa foo xam ne ku bëggut sa soxla faju, wala ku bëggut ma gis la ci wàllu seet, bu ma ñaanloo.
Ndeysaan.
Seet moom heure boo ma ko defloo rek dinaa la wax say mbir loo xam ne mosoo toog ci sëriñ, wala mosoo toog ci seetkat mu wax la ko. Bàkku bàkku laa bëggul. Waaye bu ma neexoon ne seet gisuma ku ma ci man.
Sant la.
Waaye nag booba dafay teggi waxu Yàlla gi ne wa fawqa kulli zi ilmin alima, te ñun ay doomi kilifa lañ. Lamine, seet ci tënk. Yow mi nga xam ne yaa ngi ci place, yaa ngi ci bërëb, bëgg a xam yow sa avenir, bëgg a xam foo toll, bëgg a xam foo jëm, bëgg a xam fa tabaarakallaa lii sa kanam, bi xawlillaahi wa quwwati, na la Yàlla dimbale ba nga woo jot ma téléphone.
Ndeysaan.
Yow mi nga xam ne yaa ngi fii, mënoo am dara, lépp loo dugg rek mu yàqu, lépp loo yaakaar mu tas. Lamine, bu dee jigéen nga képp, lépp loo dugg Ba yaakaar ci ak jëkkër wala leneen rek mu yàqu. Nga nekk fii sa wërsëg mel ni dañ koo bloqué. Xamoo lu ko waral. Na la Yàlla dimbale ba nga jot ma ci yar ak teggin. Lamine, nga ne bitim réew. Wala nga ne ci réew mi. Loolu lijjanti ci wàllu këyit. Ànd ak say morom, say morom danañ am ba fàtte. Yow ñi lay renvoyer rek.
Ndeysaan.
Boo ma wooyee ci yar ak teggin, dinaa la wax lan mooy sa problème la.
Ak ki mënta dajale dara.
Ak koo xam ne mënta dajale dara, day liggéey ni mbaam di yàq ni golo.
Oh.
Rab def ko ko, cat def ko ko, njabar def ko ko. Loolu yëpp bu ma ko tombee ci sama almoram liggéey, nga xam ne 10 bunt la ak juróom benn, dinaa ko wax, dinaa ko ci wax loo xam ne dara du ko dindi. Lamine, du ma dëñ di koy baamu.
Waaw.
Ma ne doomu aadama yëpp, lu ñuy bari bari bari, ñeenti façon tabi'a moo am.
Waaw.
Léegi nag yow miy ñaan Yàlla wala yow sëriñ bi nga xam ne nit ñëwal na la pour nga faj soxlaam.
Waaw.
Faaw nga xam ci tabi'a yooyu ban tabi'a la ci bokk. Tabi'a yëpp kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne moo gën a méngoo ci mbiram. Am na ci koo xam ne sangu moo gën a méngoo ay mbiram.
Waaw.
Am na ci koo xam ne sarax moo gën a méngoo ay mbiram.
Waaw.
Am na ci koo xam ne suuru moo gën a méngoo ak mbiram.
Ndeysaan.
Am na ci koo xam ne fa tabaarakallaahu ismu laay lax sam turu Yàlla moo gën a méngoo ak mbiram. Léegi loolu yëpp nag ci xeetu tabi'a yi nga koy xam. Moo tax ma ne la man du ma ñaanal Yàlla ku ma seetalul. Heure bu ma la seetalee dinaa xam tabi'a yooyu ban nga ci bokk.
Waaw.
Mais dinaa xam lan moo gën a gaaw ci pour sa soxla faj. Léegi ci noonu nag ci ma ko Yàlla xamalee rek, loolu mooy tax bu ma duggee ci yow rek, dugg say soxla rek.
Waaw.
Ci saasi rek Yàlla da koy faj.
Ndeysaan.
Moo tax Lamine.
Waaw.
Topp leen ma jarul gàddu yet.
Déedéet.
Mbir dafa am foo xam ne boo fa tollee ci wàllu ñaan Yàlla, Yàlla daf lay jox lijaaba goo xam ne waxuma la sax ku ñëw sa kër, waaye képp ku déggante yow ci aajoom, bi xawlillahi wa quwwati, Yàlla da koy faj.
Oh.
Lépp luy mën a gàllankoor doomu aadama, moo xam nga bëgg a samp kër, moo xam nga bëgg place, moo xam nga bëgg jënd oto, fa tabaarakallaahu, moo xam nga bëgg jabar, yooyu nga xam ne dafay ànd ak gaaf, nga bëgg cee dugg, Woo ma yar ak teggi, dinaa la wax lu gën ci yow.
Waaw. Waaw. Nga dimbali ko te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, incha Allah, ci kattanal Yàlla. Ci gàttal daal, seet mooy buntu ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Seet mooy buntu faj soxla.
Oh, ndeysaan.
Sarax mooy buntu faj aajo.
Mais dafa am loo xamante ni musuma ñëw te waxtaanee wuñu ko. Li tax ma ci insister boobu ba léegi mooy dama bëggoon sax ñu def ci émission à part ñaar yooyu. Mooy jigéen ji nga xamante ni mënuñoo am doom ak jigéen ñi nga xamante ni mënuñoo am boroom kër. Yaa ngi ciy am ndam, yaa ngi ciy am résultat boobu ba léegi, mais dama bëggoon ñu jël émission spéciale waxtaanee ci ñaar yooyu. Ñi bëgg a am doom ak ñi bëgg a am boroom kër.
Loolu moom defe naa ne maa ngi ci tukkal àdduna.
Waaw.
Ndax nee naa la sama papa daf ma jox benn secret boo xam ne ci wàllu jigéen juy taxaw.
Oh.
Mënta am doom.
Ndeysaan.
Moo xam nga am benn doom.
Taxaw.
Mënatoo amaat. Moo xam nga am ñaari doom, mënatoo amaat. Moo xam yow mënoo am dara. Way laa yow sa biir sax yow mosoo jël biir bu tuuru.
Ndeysaan.
Loolu nee naa la rab dana koy def.
Waaw.
Njabar dana koy def.
Waaw.
Mais lu mu ci yooyu, bi hawlillahi wa quwwati, solution bi ñëw na tamay Ahmed Khalifa.
Ndeysaan.
Heure bu ma ko seetalee ki nga xam ne loolu mooy jafe-jafeem.
Waaw.
Moo xam jigéen juy sëy mënoo am jëkkër, moo xam jigéen juy sëy mënoo am doom.
Waaw.
Moo xam ki nga xam ne mel na ni mu war a mel ci réew mi ak bitim réew, mënta dégg alxayri. Rab di koy tàqale ak doomu aadama yi, cat di koy tàqale ak doomu aadama, bi hawlillahi wa quwwati, bu ma ko seetee dimbal ko te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Incha Allahu rabbi, ci kattanal Yàlla. Incha Allah.
Mais feneen fii nga xamante ni tey bëggoon naa ñu teg fa loxo mooy boole ay nit. Lu mel ni nopp, lu mel ni jubóole, lu mel ni dajale mbooloo muy bëgg a tas. Wala sax ki nga xamante ni boroom këram ma ngay bëgg a jàddu yoon, wala ki nga xam soxnaa ma ngay ba jàddu yoon. Ba ci njaboot gi nga xam ne ña ngay jàddu yoon, ni nga leen di dajalee waatee ba boole leen ñu nan leen nopp.
Lamine.
Waaw.
Noo bokk na ci li nga xam ne li gën a jafe ci ñaan Yàlla bokk na ci. Mais yomb na ci ki nga xam ne donn na ñaan Yàlla. Yomb na ki nga xam ne xam na ñaan Yàlla.
Waaw.
Yoon yomb na ci ki nga xam ne Yàlla defal na ko lijaaba.
Ndeysaan.
Lijaaba moom wax ju bari du ko maye. Lijaaba moom kurus rek ko koy maye. Kurus.
Waaw.
Sax ci ismulaay lax sam bu wér.
Waaw.
Loolu mooy maye lijaaba. Loolu mooy waral nit bu la wooyee téléphone ak fu man di nekk, ah, bi xawlillahi wa quwwati, soxlaam bu duggee sa nopp rek Yàlla fay. Loolu lijaaba moo koy may te Yàlla dogal na ko sama jëm.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Beneen bi mooy.
Waaw.
Bëri na solution, bëri na diggante yu neexoo ci guddi yi. Ñaari couple yu neexoo, Yàlla mi ngi ko jaarale ci sama jëmm ak ci samay ñaan ak ci samay tegtal. Mooy leen mooy koo xam ne mi ngi ci réew mi def ci jigéen lu nekk, jigéen ji xëy wan ko ginnaaw ànd ak keneen. Xamul lu ko waral.
Waaw.
Na ma woo ci yara tengi ba ma tomb ko ci ma ilmu ramli.
Ndeysaan.
Bu dee ki nga xam ne nag yow bëgg nga jigéen, jigéen ji nga bëgg, bi hawlillaahi wa quwwati, ñeme ko wax ne ko dama laa bëgg.
Waaw.
Te gis nga ne kii kat fa bi hawlillaahi wa quwwati, boo duggee ci moom Yokkute mën naa am sa côté.
Waaw.
Woo ma ci rate gi ba ma tomb ko, bu gënee ci yow ma ne la bismillah. Te bu ko 100 góor bëggoon.
Yow lay tànn.
Bi hawlillahi wa quwwati, yow mi may liggéeyal noob boobu. Yàlla dina tàggat xolam, tàggat xalaatam, tàggat jëmmam, tàggat ruuxam, mu jox la ko.
Allahu
Moo xam ku ne ci réew mi, moo xam ku ne bitim réew. Bu dee koo xam ne nag moom dafay liggéey ak nit, mu bëgg nit ko jublu ko, sopp ko, di koy dimbale ci am amam, bi hawlillahi wa quwwati, buñ ko liggéeyalee lii, Yàlla dina ko tàggat bi hawlillahi wa quwwati ba mu jublu ko.
Alhamdulilah.
Bu fa junnee nit nekkoon tamit, Yàlla dina ko yëkkati moom. Bu dee nag koo xam ne yow yaa ngi fii, Lamine.
Waaw.
Sa jabar fa bi hawlillahi wa quwwati xëy dem. Nga bëgg lu ko wàññeekuwaat mu ñëwaat. Na la Yàlla dimbale bañ liggéeyale liñ lay liggéey, jaaree ko ci boppu ganaar.
La ilaha illa.
Buñ fa jaaree ci kàttanal Yàlla, da ngay toog rek moom mu ñëw, mu ne la nijaay maa ngi ñëw. Na dem 100 at nag.
Nga jaar ko ca bopp ganaar.
Bu ma fa jaaree foofu di secret bu wér, di secret Léona Niassène, buñ fa jaaree bi xawlaa dañuy toog rek mu ñëwaat.
Mais lu ñu wax ci Saalum Saalum, dañ naan samp moo ci mën. Réew mi bëri na, Casamance bëri na, fu ne mën nañ fa wax, mais samp buñ ko waxee dañ naan Saalum, dañ naan Saalum Saalum moo mën ci samp.
Saalum
te samp yi ngay def jaa ngi koy def ci jamono ji nga xamante ni nawet gaa ngi jeex.
Wallahi moo tax tooguma. Benn tànk baa ngi Dakar, benn tànk baa nga Saalum. Li tax mooy Samp yi guddi yii, bu paasee guddi yii, pour ñu defaat ko déwén lay doon.
samp yi. Allahu akbar.
Guddi yi la ñuy samp nit ci kaaraange, Lamine.
Waaw.
Ba nga xam ne rawxaan du ko mën a yàqal. Ba nga xam ne cat du ko mën a yàqal.
Kott du mën ci moom.
Ba nga xam ne corde du ko mën a yàqal, muy njabar di liggéey. Ba nga xam ne bi hawlillahi wa quwwati seytaane du ko mën a yàqal. Ba nga xam ne raw xuddam yi du ko mën a, lépp lu Yàlla bind.
Waaw.
Muy yàqal doomu aadama, di gàllankoor doomu aadama. Buñ la sampee ci kaaraange dara loolu du la mënal dara.
Kaaraange ak Saalum Saalum ga cey samp ga.
Xam nga buñ ne gàllaaj dëgg.
Waaw.
Saalum la ñuy wax.
Yàlla xam na ko.
Buñ ne fajug aajo dëgg, Saalum la ñuy wax. Buñ ne lijaaba bi hawlillahi wa quwwati, buñ ne may ak Yàlla dëgg ci wàllu ñaan Yàlla.
Waaw.
Boo jéggee Saalum pour nga gis ko feneen du yomb.
Day jafe.
Kon daal guddi yi.
Waaw.
Dañ ci samp nit ci kaaraange. Guddi yi dañ ci samp nit ci am-am.
Ci alal.
Ci alal bi hawlillahi wa quwwati, mu méngoog turam.
Taal biddiwam.
Méngoog biddiwam. Ñi taal biddiwam mu méngoog wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ay mbiram di kawe. Wërsëgam di kawe.
Waaw.
Am amam di kawe bi hawlillahi wa quwwati, mu bokk ci ñiy dimbale doomu aadama yi. Loolu dañ koy def ci guddi Guddi yi lañ koy def.
te jamono jii nga koy def.
Te secret yi ñu lay liggéeyal yépp.
Waaw.
Génnul kaamilu Alquran bi.
Allahu akbar. Li moo wóor de.
Huwa allazi jaalakum al arda salulan.
Waaw.
Famsu fi manakibiha wa kullun min risqihi wa ilayhi nusurun. Lamine, ayat boobu man Ahmed Khalifa dama fay jaar samp nit ci wërsëg. Ba nga xam ne ba muy ñëw ci man, bu doon ku ñàkk dara, ba nga xam ne amul lu ma jox, bu ma ko liggéeyloo dana bokk ci ñi nga xam ne bi hawlillahi wa quwwati, day bokk ci ñi nga xam ne day yëkkati ko ci askanam. Mais képp ku am soxla am-am dina ko woo téléphone.
Allahu akbar.
Moo tax buñ naxante. Suuf bu sutantee dañ koo jal.
Dëgg la.
Nañ bàyyi di déglu ñi nga xam ne seen àdduna jag na ba pare ci ñaan Yàlla, ñi toog naan ñaan Yàlla nangam ak nangam.
Waaw.
Réew mii ñu nekk.
Waaw.
Képp ku fi bëgg a réussir.
Waaw.
Da nga fonk ñaan Yàlla, mënta ñàkk. Ak koo mën di gëm nag, ak koo mën di doyloo.
Waaw.
Mais ñaan Yàlla da nga ko fonk.
Mais dama gis nga yor mbiri maam yi, mbiri cosaan yi, leket yi ngi fi, layu baa ngi fi, mais nga jël gàllaaj goo xamante ni jamono ji dama naan du xam-xamu gone. Peeru dàll carax nga bind ci Sonko, bind ci Jomaay, boyal ànd ba mu tàng, def ci aliwoo xànjaar gi, nëbb xaatim bi, tàmbalee def li ngay def, sëñ bi.
Lamine, Olof Njaay def ne lii raam ca ñag ba la jëm. Te heure bu fa amee kër wala néeg, Dana naqadee déggati.
Du baax de. Waaw.
Muy lan? Muy Sonko ak Jomaay seen diggante fi mu jëm baaxul. Man waxewuma analyse, xaw ma ci politique dara.
Waaw.
Li may waxee mooy li may Yàlla di xamal man. May ma ko ma koy gis muy bashira bu wóor.
Waaw.
Benn ma tomb ko fii gis ko ca sama ilmu ramli bi.
Waaw.
Wa ilaa Yàlla xamal ma ko, may déelante sama kurus, Yàlla xamal ma ko.
Ndeysaan.
Mooy lan? Mooy ñoom ñaar se fiñ jëm baaxul. Ñi ngi seetaan loo xam ne, Lamine.
Seen diggante. Waaw.
Képp ku ci mën a def, defoo ci. Képp ku ci mën a wax lu baax, waxoo ci.
Am nga ci responsabilité.
Am nga ci responsabilité bu rëy. Man nag du ma toog. Li tax mooy ñaar ñi seen ak tàqalikoo, Lamine, dana indi déception bu rëy ci réew mi.
Allahu akbar.
Mooy lan? Mooy kenn dootul wóolu kenn.
Dëgg la.
Ci wàllu zahir. Bu dee ci wàllu baatin nag, parce que ay woronte yoo xam ne moo ci am ci suuf.
Ya.
Dem nañ ba ñoom ñaar guddi yi may wax kenn wóolootul sa morom ci wàllu kaddu.
Allahu akbar.
Loolu nag li ko waral mooy mystique jiitu na leen.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Jaxase seen xel.
Te dañoo sàgganee Messi. Am na kilifa yu ne ci réew mii, seen yitte, seen xëy, seen ngont mooy Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ñi tàqali ko. Te loolu gënut ci réew mi.
Maara day taali.
Man nag lii.
Waaw.
Ku jàngul sax boo ko gisee da ngay xam ne lii président Diomaye Faye lañ ci bind.
Waaw.
Dàll bii ñu ngi ci bind Ousmane Sonko.
Waaw.
Te defe naa ne dàll moom képp ku koy sol.
Waaw.
Ñoom ñaar ngay boole sol.
Kenn du sol benn dàll de, wax nga dëgg de.
Dagg nañ xaatim ba muy ànd ak. Bi xawlillahi wa quwwati. Am na tegtal yum laaj ci wàllu sarax. Ah, man nag xam nga moom lépp lu may wax dafay leer.
Waaw kay.
Am na tegtal yum laaj ci wàllu sarax. Heure buñ ko defee bi xawlillahi wa quwwati.
Waaw.
Man Ahmed Khalifa dinaa leen boolaat bañ mel ne ci rak soow.
Te tàmbali nga liggéey bi nii nii.
Dagg naa xaatim yi, mi ngi nii.
Li ca des ma nga ca àlliwa xànjar ga.
La ca des ma nga ca àlliwa ja. Am na nag ay tegtal yu ci war yoo xam ne pour tojtal li ne seen diggante.
Kon dafa am seen.
Toogoon nga fi ma ne la xataa ay mbaam sax.
Waaw.
Rayandi nañ ko ci pour ñoom ñaar ñi tàqali ko.
Allah.
Moo tax ñoom ñaar jamono ji kenn bëggut gis sa morom. Te loola nag bu amul ñaan dëgg day gën a yokk. Képp ku leen bëgg di seen soppe.
Waaw.
Wala ngay seen xarit, dimbale leen ci ñaan Yàlla. Dimbale leen ci sarax li nga xam ne dana tojtal seen diggante. Mooy tomb naa ko fii.
Ndax juboo dana am?
Bi xawlillaahi wa quwwati, ci kàttanal Yàlla. Tey tey buñ defoon sax sarax yi tojtal.
Waaw.
Bi xawlillaahi wa quwwati, balaa semaine yi juboo. Loolu maa ko wax. Lamine.
Waaw.
Li may wax du waxu xale.
Déedéet.
Man borom lijaaba laa, borom bachira laa. Dama ne.
Waaw.
Sarax yi nga xam ne fees feeñ na ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye.
Waaw.
Buñ ko defoon tey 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 bi xawlillaahi wa ko tojtal li ne seen diggante, balaa semaine ñoom ñaar ñi mel ni ci rek soow. Te kenn dootu leen mën a tàqale, incha Allah.
Allahu akbar.
Ci barke wala taqulanna li shay'in inni faa'ilu zalika qaddan ila an yasha Allah, ci kàttanal Yàlla.
Mais Ousmane Sonko dafa jëm le 28 fële ca assemblée. War a jàkkaarloog 100 député ak 60 ak xaw ma nañ ko mën a tuddee noonu. 165 députés yëpp Ousmane Sonko war a jàkkaarloog ñoom, war a def discours am, taxaw jàkkaarloog député yi. Waaye bu ca jógee le 8 tamit dafa war a taxaw jàkkaarloog sénégalais yëpp ngir wax ci kaw martyr yi.
Sonko, xam nga moom ay mbiram dafay topp tegtal, waxoon naa la ko fii.
Waaw.
Mitinam bee passé kañ la woon?
Le 8 novembre.
Bii di ñëw kañ la, nu mu tuddati, kañ la war a dem assemblée?
Le 28.
Kañ la war a organiser waat lu ñuy wax meeting, genre meeting ba nu mu tuddati sax?
Le 8 décembre tamit.
Kon moom dafa nekk koo xam ne ku xam taxawaayu biddiw la, mais chiffre 8 da koo jig. Moo tax ñaareel heure bu waree génn rek, génnam yëpp nag xool ko.
Waaw.
8 moom da ciy bokk, moo xam lu ñu ci mën a toftal.
Ah.
Waaye chiffre 8 moom muy juróom-ñett day bokk ci li nga xam ne mooy taxawaayu génnam. Loolu nag li ko war a mooy ñaareel heure bu ci génnee rek moom dafay am ndam lu rëy. Waaye na assemblée, ah. La ma fa gis de ci le 28 bii di ñëw. Baaxul de. La amoon nu mu tuddati jamonoy Macky Sall.
Waaw.
Nga gis ay député yuy xeex assemblée, ñii di dóorante, kii di dóorante.
Waaw.
Ah, loolu mi ngi xañaat de.
Maara day taali.
Mi ngi xañaat ci ay kaddu yoo xam ne heure bu ko Ousmane Sonko jëlee.
Waaw.
Yëkkatee.
Waaw.
Dana am ñoo xam ne bu Yàlla dafa jàmm dëgg danañ réagir.
Dinañ réagir de.
Dëgg sax.
Allahu akbar.
Lamine, réew mi dafa ne ci crise jamono jii. Faaw ñi ñaan ci. Faaw ñi ñaan ci. Te bàyyi di wax wax ju bari. Am na ñoo xam ne depuis Ousmane Sonko ak Diomaye am jafe-jafe ba léegi, ñi ngi wër di wax rek. Te seen intérêt personnel képp moo tax ñuy wax.
Dëgg la de.
Te ñuy woote woon ay kilifa lañ. Diomaye Faye, ah, nguur. Nguur Lamine, ku Yàlla programme du la ko jox.
Dëgg la de.
Nguur ay pexe du ci teg benn doomu aadama, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Te Diomaye nañ ko fonk, xam ne fi mu teg, fi mu nekk nii.
Waaw.
Yàllaa ko fa teg.
Waaw.
Waaye nañ fexe wax luy indi jàmm. Nañ fexe jëf-jëf juy indi jàmm. Moo gën di yee fitna, fitna ma ngay nelaw.
Waaw.
Yeekatu fi nee na instant ñi ngi wër di wax rek. Man nag sama wax lenn la.
Waaw.
Mooy xool xaatim yi nga xam ne musalas yi nga xam ne buñ ko liggéeyee bi xawlilaay waquuti jàmm dana amaat seen diggante. Xool sarax yi nga xam ne buñ ko defee.
Waaw.
Jàmm dana amaat seen diggante. Man foofu laa nekk.
Allahu akbar.
Incha Allah.
Élection 2029 yi ñu jëm, bokkuk Jomaay ak bokkuk Ousmane Sonko. Ah.
Kanaa xamoo coow lu bari, coow li lim bari bari loolu ko indi. Te ñoom ñaar kenn képp mooy dem.
Lan? Sëñ bi, révélation nga def de, te yaa ngi def révélation mel ni ku waxul dara.
Lamine.
Coow li li muy bari bari.
Amut lenn lu ma la mas a wax.
Waaw.
Te teguñ ci bët.
Ko dalee ci làmb, ci football ba ci politique.
Déet, moom kay amul rek. Parce que man maa tànn di waxee sama nafsu bakkan. Dama ne la élection présidentielle yi di ñëw.
2029 yi.
2029.
Waaw.
Benn Jomaay mooy dem.
Waaw.
Wala Sonko dem. Mais ñoom ñaar fii may wax ak yow, gisaguma fuñ bokkee élection.
Kii dem, kii dem.
Gisaguma ko. Te heure bu changement amee ne ba ma gis ko, dinaa toog ne la ah, ñoom ñaar ñëpp danañ dem élection. Mais fii may wax ak yow.
Waaw.
Ci wàllu baatin, ci wàllu asraar, gisuma ñoom ñaar ñi bokk di
Kenn ki mooy samp kenn ki wala kenn kay dem.
Kenn kay dem samp dooleel keneen ki, wa ilaa kenn ki dooleel keneen ki, mais ñoom ñaar duñu ànd dem.
Allahu akbar.
Incha Allah.
Mais sëñ bi, dañu gis dossier Madiambal Diagne bi ba léegi ñuy buux buux buuxaat ba yóbbuwaat le 3 février. Lu ne ci dossier ba?
Kuy wër ku am ñaan Yàlla.
Waaw.
Kuy wër ku mën a nangu sarax, ku mën a génnee sarax.
Waaw.
Kuy wër ku mën a fere ci boppam, ku mën a sonn ci boppam ci wàllu ñaan Yàlla. Boo dajee Madiambal yaa jàpp ko.
Ah.
Waxuma ne caabi du ko faree ginnaaw, waaye du gaaw de.
Daa xam mystique.
Ah, xam na mystique de, te mystique am dafa ne ci suuf. Minha xalaqnaakum.
Waaw.
Wa fiha nuidukum.
Waaw.
Wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
Mystique am daa nekk ci suuf.
Bu koy dox ci kaw suuf, boo dee ci suuf lañ lay xotti.
Waaw.
Te Madiambal Diagne mystique am li ci ëpp.
Waaw.
Ci suuf la ko def.
Da koo suul.
Moo tax waxuma ne caabi dana ko faree ginnaaw, waaye du gaaw de. Heure bu nekk.
Waaw.
Buñ paree pour àtte ko, ñoom lay tax ñu toxal ko sax duñ ko xam. Loolu nag ñaan Yàlla moo koy def, mystique moo koy def.
Allahu akbar.
Ba fii may wax ak yow.
Waaw.
Gisaguma ak duggam ci koso gi. Te Sénégalais yëpp jàppoon nañ ne waxtu wii. Xaw ma kuy teree ne, mais du doonul Madiambal Diagne, te ba léegi mi ngi teree ne.
Dana ko fekk Te ma nga ci bitim réew ba te yóbbu nañ ko ba 2026 de.
Ah, gisaguma ak tëjoom de. Waxuma ne du am, waaye du waxtu wi fekk fii mu teg tànkam nii, mi ngi koy teg. Xam nga Lamine, faaw ñi xam ne ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mooy li nga xam ne mooy fekk ki nga xam ne nar naa dugg ci jafe-jafe. Nga ñaanal ko Yàlla, defal ko ay sara ba jafe-jafe yooyu màbbu.
Waaw.
Du yegg si ci moom. Ñaan Yàlla mooy fekk ki nga xam ne am na coow lu rëy. Àdduna bi yëpp di ciy wax.
Ndeysaan.
Nga defal ko ñaan Yàlla, defal ko ay tegtalu fay wax ba nga xam ne coow loolu yëpp day fay.
Day maasalo.
Loolu ñaan Yàlla moo koy def. Faaw ñu xam ne ñaan Yàlla dafa am solo ci doomu aadama. Te du fi deñ ba pencam Yàlla.
Macha Allah.
Ñun nag, Yàlla moo mayoon suñuy maam. Dalee ko ci maam Alaaji Abdoulaye Niass. May suñuy maam, maam Khalifa Niass mii teew Alaaji Abdoulaye Niass. May suñu maam Cheikh al Islam Baye Niass.
Ndeysaan.
Ñoo ñëpp ku ci naaw midi. Balaa midi, midi 5 ma naaw.
Ndeysaan.
Deret ji benn la. Te Yàlla du maye nangu. May sama baay Serigne Maam As ci Kaffrine, nga xam ne gisuma ku ko dàq fajarab ci réew mi.
Mukk.
Yàlla moom moo ma may. Man Ahmed Khalifa ci samay at yu néew.
Waaw.
May faj soxla ci zahir ak ci baati.
Oh, tarkalla.
Ci kattanal la Yàlla, te loolu du dagg ba pencam Yàlla. Incha Allah.
Macha Allah, bég nañu, kontaan nañ ak lu ci mënti xew. Xamal ne ñun daal yaay sëriñ bi, yaay suñu sëriñ. Ndax lan? Wane nga ko, toogee nga ko, waaye jëfe nga ko, Sénégal gépp di ci teg bët ci njariñ, waaye ci faj aajo yi nga xamante ni yaa ngi koy defal Sénégalais yi à travers Allô Sénégal. Ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, internet yi nga xamante ni jaar nga ak ñoom fa nga jaar ak gaay yi, ñi ngi lay bëggee bu baax, di la wax nag lan ngay tàggatoog tey soppe yi nga xamante ni yàgg nañ laa bëggee fii.
Lamine, yéen itam di leen di gërëm, parce que ku santu doomu aadama doo sant Yàlla. Man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Bëri na ku jafe-jafeem rek la woo fii.
Ndeysaan.
Bëri na ku ay mbiram réeroon.
Waaw.
Ba mu jàpp ne man mii te amatuma ku mën a faj sama soxla. Yàlla dogal na ci sa micro bii la Yàlla réglé situation. Moo tax jaamu Yàlla du julleeg woor kese.
Waaw.
Am na xeetu ibaadaat yoo xam ne moo gën a gaaw yooyu yëpp.
Yàlla xam.
Parce que mën nga di julli sa xol du rafet.
Waaw.
Mën nga di wirdo sa xol du rafet. Te loolu yëpp dafay compter ci jaamu Yàlla. Mais am na xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne moo gën a gaaw yooyu yëpp. Mooy lan? Mooy nit am jafe-jafe. Jafe-jafe nu mu wër ba sonn. Yàlla dogal mu gis Lamine dalal Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Ci yar ak teggin. Kooko woo ma ci yar ak teggin, situation bi rek la woo fii. Moo xam ku tëdd feebar. Moo xam ku taxaw bañ a am doom.
Waaw.
Moo xam ku lijjanti ay këyit ba tas man mënta sotti. Moo xam jigéen ju yàgg mënta am jëkkër. Moo xam fa tabaarakallaa ku bëgg wërsëg. Loolu yëpp Yàlla dogee leen réglé yow situation fii.
Kon ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal képp ku ñuy bàyyi xel. Yal na Yàlla faj aajo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Tollatuma sax fi ma toll mooy képp koo xam ne amoo dara, am mënoo ñëw ci man, amoo xaalis.
Waaw.
Toujours rek del bëggee Allô Sénégal di seetaan.
Waaw.
Njëkk seetaan gi del yéene rek. Heure bu ma génnee daal, yow amoo xaalis.
Waaw.
Sama ñaan yombul. Amoo loo mën a ñëwee ci man.
Waaw.
Te bëgg nga ma fajal la sa aajo. Ubbil Allô Sénégal ne ah, Ahmed Khalifa de génn na.
Ndeysaan.
Ci barke bii ma koy seetaan, ci barke xar-xaram bii nga xam ne alquran a ciy jolli, leer ak alquran, nga xam ne leer ak ismulaay lax sam tur Yàlla moo ciy jolli. Boo yéenee, Yàlla faj sa aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolee la ñuy jaar daal di jaajëfal soppe yi nga xamante ne ñoom ñoo yàgg di bëggee di laajte génn kilifa gu tedd gi di Ahmed Khalifa Niass. Foofu la ñuy jaar rek wàccewaat kàddu gi, jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen itam dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.